Ginnaaw bi ñu sante suñu Borom, ñi ngi julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye di ñaanal suñu sëriñ, suñu xalifa, Sëriñ Babacar Sy Mansour, Yàlla fi yàgg te wér. Waaw, ndax nag Sénégal yépp benn bopp, kilifa diine yépp kilifa yi ñépp nag. Te Maam Seydi Hadj Malick da daan wax naan sama njaboot ak sama taalibe bëgguma ñu ràññeetle leen. Kon ñun njabootu Maam Seydi Hadj Malick, maa ngi nuyu ñëpp. Duma laaj kenn nu fanaanoo, ndax képp kuy jigéen naqar nga fanaanoo. Duma laaj kenn kuy góor nu fanaanoo, ndax góor bu ne fii ci Sénégal gàcce nga fanaanoo. Gàcce nga fanaanoo ndax dañoo toroxalaat jigéen. Gàcce nga fanaanoo ndax dañoo humilier jigéen. Gàcce nga fanaanoo ndax dañoo dóor jigéen boo xamante ni nii dafa toll ci ngénte. Loolu nag mbéjum kanam la, borom moo koy fajal boppam. Borom mooy ñan? Jigéen ñii d'abord. Borom mooy ñan? Jigéenu Alliance pour la République d'abord. Waaye dañ ciy invité jigéenu Sénégal ñëpp, di ci invité ñi nga xamante ni nee nañ ñoo posé les premiers jalons pour que parité am Assemblée nationale. Et j'interpelle directement ma cousine et sœur Aïda Mbodj, di interpeller ñi nga xamante ni nii ay jigéen nañu te Amy Ndiaye ñi di séqal nag ñoom teraanga, ku ci mel ni madame le Premier ministre Aminata Touré. Démb dégguñu ko mu condamné li nga xam ne xew na Assemblée nationale, te Amy Ndiaye ñii bi moo ko teeru Kaffrine ba muy wut suffrage sénégalais yi foofu. Kon rafetoon na mu condamné loolu ñu ko def. Di wax ni dañuy lancer appel tey, femme politique ñooy wax, femme yi bokk ci état waxuñu. Dañuy lancer appel état, lancer appel ministre de la Justice, ndax les faits sont sacrés et les faits se sont déroulés devant lui. Di wax ni moom mooy ministre de la Justice, mbir mi ci kanamam la xewee et c'était devant l'opinion nationale et internationale. Foofu nañ toroxalee suñu camarade boobu di Amy Ndiaye ñii bi di jigéeni Sénégal, di jigéeni jàmbaar, xeex ba doon maire ca dëkk ba mu nekk. Kon kooku dañ ko war a jox cëram comme ni ñu joxee jigéeni Sénégal yépp cëram. Di wax ni nag lii raam ci ñag bi la jëm, ndax tàmbalewuloon fii. Assemblée nationale ba dañ fa doon taxaw ci kaw table, damm table Assemblée nationale. Mobilier ba nekk Assemblée nationale yàgg na fa, musul damm. Bi fa ñenn ñi duggee la tàmbalee damm. Di wax ni démb suñu camarade pompier moo ko fa jëlee, mun tëdd sur civière. Ëllëg mën naa am corbillard dina fa génne bu lii dakkul, ndax li xew ci réew mi, xew Assemblée nationale, mosuñu koo gis. Dañuy wax ministre de la Justice, di ko wax sénégalais yi nii Hercule ak Rambo amuñu seen place Assemblée nationale. Lii jarul lever immunité parlementaire, flagrant délit la. Ñépp a ko gis, ñu taxaw def li ñu def, wéq jigéen ba daanu. Ça veut dire que tu as utilisé toutes tes forces pour toroxal ko. Kon ñooñu dañ leen a war a punir bu punition bu tolloog li nga xamante ni mooy jëf ji ñu def. Kon ñun, nous restons debout, ni ko présidente Awa waxee. Dinañu dem déposer ci suñuy ay plainte collective yoo xamante ni nii képp kuy jigéenu Sénégal ñu ngi la ciy invité. Waaye dinañ dem gisi ji chef religieux yi, ndax nag ay régulateurs sociaux nañu. Bu jàmm amee ci réew mi dinañ ci ñaan, bu le safaan amee ni ci réew mi dinañ ci ñaan, dinañ ci dox. Li Amy Ndiaye ñii di wax, mais loolu la politologue yëpp wax, moom la journaliste yëpp wax, moom la politicien yëpp wax. Kon nag ñun ñii di jigéenu Alliance pour la République, ñun moom nañu wax. Kon politique du daayira, fanatique amu fi place, fanatique amu fi place. Di daanu ay yësit, di dóoraate, mel ni da nga nekk ci daayira wala leneen, te kooku tudd la, tuddaanu la, waxul lu ñaaw, xastewul. Kon nag fii chaque jour ñu saaga fi président Macky Sall, c'est la première institution du pays. Assemblée nationale mënoo faa xëy suba ba ngoon jot te déggoo lu ñaaw ñu koy wax président Macky Sall. Ak a mën a muñ, ak a mën a baale, ak a mën a nangu. Politique bi lu dund da ngay muñ, dañuy muñalante, ndax ñun boobaak léegi ñu ne ñu ngi koy dégg. Bu doon bu ñu déggee ñu xas président Macky Sall wala ñu saaga ko, ñu dóoree, kon ñun ay yat nañuy nelawee suñu kër.
Ndax chaque jour ñu dégg ko. Ñu ngi jéggalu ñëpp, suñu xol dafa fees. Tey nous prenons la parole parce que mouvement des femmes moo jóg. Ëllëg yeneen structure dinañ jóg. Dañoo jóg ci turu mouvement des femmes, ci ndigalu présidente bi muy madame Ndeye Saly Diop, nga xam ne nekk fi tey, moo tax gisu leen ko ci table bi, waaye lépp moom moo ko organisé à distance. Ñu ngi gërëm ñëpp, di leen sant, di baalu ak wasalaam.
Merci beaucoup, Madame le ministre.